La guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng, yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu.
Gis nga li gën a bon ci àdduna mooy nit bu naafeex, surtout nag yow nga nekk mag ba noppi bëgg sa life yëpp nga tënk ko ci naafeex ak di jaxase ay doomu aadama. Yow say wax démb nga ko wax, démb daanaka démb la, un mois la def nga wax lii, tey nga ñëwaat wax yeneen wax. Diggante démb ak tey nga changé fi ay version, mel ni kay waxoo woon lee. Jàmbaar, xawlaa dal sa bopp ngir Yàlla war a soli. Sama gars yi, nuyu ma leen sax, Yàlla xam ne dama am xol bu naqaree, parce que Malick Thiandoum man dama ko mënul comprendre. Dama leen di tegal vidéo bi nga xam ne un mois la def ci ginnaaw, un mois, kàddu yi nga xam ne waxoon na ko waa CNG pour mesures yi nga xam ne dañ ko war a jël ci làmb ji, ak kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci ministre de l'intérieur, li nga xam ne bu ko defee làmb ji dina gën a avancer. Ngeen déglu ko, kàddu yooyu li mu ci waxoon ak li nga xam se ni démb moom la wax. Mu nekk ay wax yoo xam ne wax yu jooy la. Man kii mënuma ko comprendre, mësuma gis ci àdduna naafeq bu mel ni yow. Yow Malick Thiandoum, yow da ngaa naafeq. Lan moo la neex ci yow mag bu toll ni yow nga toog ci télé wax lii tey, subaa nga wax leneen, sa life yëpp nga bëgg ko ci tënk ci jaxase ay nit, fexe ba nit ñi duñ am jàmm, fexe ba nit ñi duñ am salaam, fexe ba nit ñi fu ñu toll di xuloo ak xas ay doomu aadama yoo xam ne ay gor yu set wecc lan. Ministre de l'sport lan la la def ngir Yàlla war a suy, lan la la def ba ngay taxaw di wax fii ay waa làmb kontaanoon ci moom? Saa yi defal sa bopp nit. Gars yi, ñu dem seetaan vidéo bi nga xam ne defoon na ko. Buñ paree ma tegal leen vidéo bi nga xam ne moom la def démb, ngeen xam ne kii vrai naafeq la. Ñu dem.
Le CNG dafa am lu nga xam ne Bira Sène bi mu fi nekkee réussiroon na ko, mooy làmb ji di teel a tas. Mooy làmb ji di teel a tas. Mais depuis que l'équipe de Malick Ngom état est ici, dañu bàyyi promoteurs yi ñuy def lu leen neex, di organiser làmb yi muy jeex à des heures indues. Te loolu demoon nañu ba régler ko. Te li koy régler mooy 10 combat benn tàkkusaan nga bëgg ci def spectacle bu nekk mu war a jeex à temps. Loolu mënul nekk. Il faut ñu diminuer le nombre de combats. Alors tey gis nga madame le ministre bi mu ñëwee, waa axlu làmb am na réaction bu ñu def. War nañ ko ni kontaanuñu ci mesures yi ñu jël. Je dirais que c'est des mesures impopulaires et non conformes aux réalités de la lutte, parce que am na lu nga xam ne mooy charme làmb, boo ko ci dindee dara desatu ca. 17h40 combat yëpp jeex, 17h40 combat yëpp jeex, ñu patam patamee ko taxañ ko. Mbër mu ñëw ñu woo la ñaar yoon ni la forfait tuusoo, say fan si yi ñëw duñu gis sam tuus. Loolu mooy làmb. Mbër mu ñëw doo dugg ci digg géew bi, doo def say débat dépp, doo def say xar fa xuufa. Loolu ko loolu làmb la. Non, bu ñu yàq làmb. Man je suis peut-être trop petit pour wax ci, mais les acteurs de la lutte après cette journée dañu war a def évaluation. Bu ñu defee évaluation dinañu xam ne mesure bi am na lu nga xam ne baaxul ci làmb, dafa yàq làmb. Bu boobaa ñu toogaat ak autorité bi ni ko attention, def nañu expérimentation ci journée Gaston Production, mais li ñu ci gis mooy waa axlu làmb kontaan nañu. Naka la ñuy def ba kontaan? Nañu xoolaat réforme yi, parce que y a trop trop de contraintes yu ñu teg ci kaw làmb.
Sama gars yi ñoo ko déggandoo. Man nee naa leen du ma ci fenal kenn, mais képp koo xam ne taxaw nga fi wax ay kàddu, mu nekk kàddu yoo xam ne bi nga koy wax da nga ne lii kàddu yu dëggu la ci yow, nga jóge fa ñëw wax yeneen kàddu, dinaa jël kàddu yooyu tegal la sa kàddu yu démb ak sa kàddu yu tey, ba Sénégal yëpp xam ne que yow li nga doon wax gëmoo ko, vrai naa fekk nga. Te Malick Thiandoum yow loolu nga def. Kàddu yi say kàddu la, yow yaa ko wax, man duma la mas a fenal. Te bi nga ko waxee léegi ci un mois lay tollool, mooy ci combat Ama Baldé bi ak Franc. Bu dee da nga ko fàttali nag, ma fàttali la ko. Mooy agression bi nga xam ne daf ci amoon ba am ko ci ñàkk ba kanam. Ministre de l'intérieur wax ne moom benn policier dootul dem ci làmb ci tant que toogul ban waxtaan ñu xool lan mooy solution ci agression yi am ci biir làmb. Nga génn def vidéo sa émission boobu nga ne ministre de l'intérieur warul wax loolu, dafa war a woowaa làmb ñu ñëw waxtaane ko, xool ba trouver solution, xool naka la ñuy bàyyee làmb ji mu mën a continuer. Pare woo de nga jóge ci loolu dal waa CNG na li nga xam ne moo nekk di xew ci làmb ji yëpp di guddee ñoom la. Dañoo war a jël ay décision waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi, ñu bàyyi tëgg ay làmb yu bari ndax làmb yi di teel a tas. Waa CNG def loolu. Léegi yow li nga xam ne ministère de l'intérieur def na ko, ministère bi def ko ak waa CNG, te yow yaa doon wax pour ñu def ko, tey moom nga ñëwaat taxaw ne loolu waruñu ko def parce que làmb waruñu teg pression nit ñi naan leen gaaw leen, heure bi jot na 17h30 ñu sëgg, làmb ji gaaw a jeex, gàllaa ji nga waroon sottee ko di ko sottee ko et tout ça. Mais Fall yow loolu am jàmm am, bakkan du ci rot, deret du ci tuur, loolu moo gën nijaay ñu koy def ba noppi am ñu ciy dee. Wala yow da ngaa bëgg ñuy bàyyi ñu agression bi, ñuy bàyyi làmb ji di guddee, nit ñi di dee, ñu ci ñàkk seeni bakkan, wala yow loolu daf la neex? Est-ce que buñ ci rayoon sa doom di nga ko nangu? Est-ce que buñ ci rayoon say jarbaat di nga ko nangu? May wax nga naan ay ministre bi kontaanoon, ay waa làmb, wa ñan waa làmb ngay wax ñoo kontaanoon ci moom. Ministre bi dafa nekk pour waa làmb kontaan ci moom wala kontaanoon ci moom, moom dafa nekk pour sport. Lépp lu ngeen bëgg mu taxawu leen ci te mu ngi ci loolu. Ba yéen ngeen taxaw dëggal loolu. Gris Bordeaux bi mu demee ci ministre bi, bi nga ko woowee, bi mu génnee loolu la wax, mu ne kontaan nañ ci moom ndax liggéey bi mi ngi koy def ni mu waree, mu ngi jàppale mbër yi te mu ngi def ay jéego ngir làmb gën a mën a changer. Kon koy kooku mi ngi def li ko war. Mais li ngeen bëgg la deful mooy comme ministre yi nga xam ne dañ fi nekkoon di jël benn Malick Thiandoum wala benn Père Bécaye wala keneen ak keneen, am fu ñu jaar ak ñoom di leen jox ay xaalis, ngeen di toog di leen tagg. Gars yi doxuñ ci yooyu, ñun Sénégal moo ñu tax a jóg. Foog yooyu ngeen def ko seen bopp yi, nekkul lii newul yëfu loo xam ne affaire de personnel la, affaire bi mbiru Sénégal la, Sénégalais yi ñoo ko moom. Li Sénégalais yi moom nag dañuy fexe ba Sénégal yëpp jot ci, même pas nag ñuy nekk di ko jox benn nit pour mu ñuy woyal, di ñu tagg wala di ñu xalamal, ñu koy jox ay millions. Yooyu jeex na fi. Bu fekkee loolu nga yaakaar ci làmb, bàyyi làmb. Malick Thiandoum da nga nekk mag, mag bu toll ni yow ngay wax tey suba nga delluwaat weddiwaat sa bopp, loolu jaaruwul, kilifa du ko def, du yëfu kilifa. Yow yaay kan wala yow yaa gën nit ñi? Lan mooy sa problème quoi en fait? Wala bu fekkee da nga am problème ak Ousmane Sonko wala ak Diomaye nga wax ko, parce que yow yaakaaruma ne sa problème yow ak ministre bi nga xam ne mooy ministre des sports la wala waa CNC wala ministre de l'intérieur. Yaa wax fii tey, yaa ñëwaat weddi sa bopp. Def leen seen bopp ay nit. Nit ñi duñ ay mala, ay xel lan yor di xalaat, te lépp lu ngeen wax seen kaddu démb mu ngi fi ñu denti. Mu ngeen ñëwee changé, ñu génneel leen ko, tegal leen fi, wax ne Sénégalais yëpp nag yéen ay naafeek ngeen.